Ça va, na nga def?
Sant, alhamdulilah, sant borom bi.
Waaw, maa ngi lay gërëm yow, di la sant, ndax vraiment def nga ci liggéey bu am solo, di gërëm Sénégal yëpp. Su ma limee damay juum, mais boo déggee maire bi naan sama rakk bi nekk Caaroy moom laay seet, sama yaay lay wax. Ki jur yaay Aziz ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Donc xale yi bu ñuy seeti seen yaay, sama kër yaay lañ koy seete, parce que sama yaay dafa def AVC, yaayam moo koy garder ba ngoon jot mu ñibbi. Aziz sama kër yaay la mujjee gisante ak yaayam, di tooñ sama yaay. Mais man damaa traumatisé ba sama jànk bi nekk ci kër gi damay tiit léeg-léeg di ko woowee naan ko Nabou Leye, Nabou Leye. Sama jànk naa ma: "Tata, yaa ngi ma woowee Nabou Leye de." Ma ni ko damaa juum. Sama fauteuil ci salle bi dafa jàkkaarloo bunt bi. Su ma toogee, image yu Aziz bi muy duggee si sama salle ak Nabou Leye, ba léegi su ma toogee image boobu day ñëw ci man. Su ma tëddee guddi di nelaw, sama jëkkër su ayee ba ñibbi, xam nga ni doo yeew rek jóg, mën naa yeewu tuuti ni jàkkaarloog seetu, mais su ma jàkkaarloog seetu day mel ni dañ maa tegal Nabou Leye de. Xam nga seetu du am dara. Normalement man sama image, man mi jàkkaarloog seetu maa war a génn, mais image yu Nabou Leye mooy génn. Man damaa jaaxle, comprendre ma dara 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 dara. Gis nga lii nii, dëgg la, metti na de, kii de mënul ñëwaat de, mais suñu xamoon kan moo ko def dinañ mën a tranquille. Deuxième chose bi ma gën a metti mooy, imagine toi Aziz ni mu nekkee nitu jàmm, ñu tëj ko ci néeg di xeexoog moom, di xeexoog moom, mu leer na ne Aziz il se défend ba gaañ ko. Kooku diggante bi mu nekkee ci métit ba dee, est-ce que nit ñi xam nañ métit boobu? Loolu mënul dañ sama xol. Aziz sama magu yaay bu ñu bokkal ndey ak baay, tonton Aziz Fall moom lañ ko tuddee. Man lii bi muy am daf ma fekk ci yoonu Touba may màggali, mais ki ma bokkal oto xamul ni Aziz sama mbokk la. Mu daane le danseur sénégalais Aziz Dabala a été tué. Ma ne ko moom dañuy fen rek, fii dañoo tàmm di taf nit dafa dee te deewul. May woo Aziz téléphone, di ko woo, di ko woo ba sonn, mënumaa jot. Mujj gi xale yi di ma tooñ naa ma: "Yow de, police bu gisee sa numéro dañ la woo." Ma ne: "Ah, suñ ma woowee kay ñoo xam ne magam lañu woo rek." Gis nga bi ma yeggee Touba, parce que mënatuma retourner, embouteillage bi bari na, nelawuma si guddi, ma xalaat Aziz nu mu baaxee, Aziz nu mu bëggee mbokk. Aziz daan na feccal ay nit sax te duñ ko fay. Billaay wallaay, Aziz di nga ko jàpp clip, mu indi groupe am, tëppi daanu fi, def fi lu ne, te parien saay sax dañ koy may dara mu dem yoonam, mais du ci boole ay wax. Mais lii ñu def nii, lii moom man na ma Yàlla baal te jégal ma, xaw ma nan laay def man ba effacer li sama bopp bi pour mu dañ. Wóor na Yàlla, ba léegi fi ma toog di wax ak yow nii ci fauteuil bi, su ma xoolee buntu bi rek day mel ne Aziz bu muy dugg sama kër moom Nabou Leye. Man loolu laay gis nii ba tey te mënumaa fexe ba mu dañ ci man. Ba pare sama jànk bi Amina la tur, mais chaque fois Nabou Leye laa koy wooye. Man je ne comprends rien, man xaw ma nu mu demee nii man.
Parce que ñu ngi déglu sànq Aïda. Ci biir wax sax mu ngi naan dafa gént Aziz di ko naan bu leen wër fu sori. Aïda kii ma booy gestu di ko gis.
Man de bëgguma bàkkaar de, na police def liggéeyam, mais man mii di wax ak yow, yaayam mooy téye sama yaay. Chaque fois mu ne sama rakk laay dem di ko seet, dafa feebar, sama yaay la. Mais su ma yeewoo tous les jours depuis dee bi am, sama nekk sama armoire dafa bari seetu, su ma jàkkaarloo seetu bi rek man Nabou Leye laa gis. Man daal xaw ma lii lan la, wallaay billaay xaw ma lan moo xew daal, man comprendre ma dara. Mais déjà man souffrance bi Aziz warul souffrir ba dee, man loolu Situation boobu, instant boobu su ma ko xalaatee rek sama xol bi dafay metti daal, dafay metti, dafay metti.
jam bi. Léegi yéen Fan yi passé ñu ngi dégg ñu ngi naan Nabou Leye am nay avocat, te loolu c'est normal, mais ñu ngi naan sax Souleymane Ndéné Ndiaye bokk na si, ñu ngi jéem def le tout pour Nabou Leye am liberté provisoire.
Yàlla baax na.
Nan ngeen yégee loolu yéen?
Xoola. Wuy ma, na dem sax jëli waa Cour pénale internationale. Gis nga Yàlla mooy àtte, te gis nga bakkan du ay fowukaay. Mënoo jàpp ñaari nit ngeen rey leen ci néeg ba pare. Sama xalaat bu gàtt, Nabou Leye dafa bëggoon yëgandoo dee bi, dafa bëggoon yëgandoo dee bi ak sénégalais yi, mais xam naa bi mu toogee 2 jours gisul kenn réagir te tàng na, xam naa mu tiit, mu ne xaaral ma dem ubbi ji ñee bala mu faa nëb. Man de boobu analyse la am, mais amaana bu doon frigo la ñu nekk wala ne day bàyyi noonu rek à tout moment ba nit ñi mu yëgandoo ko ak nit ñi, moom tamit daf gémmiñ ne ah kon lii moo xew. Mais peut-être bi mu toogee ay fan gisul benn réaction, mu ne xaaral kon ma dem balaa lii di gën a dégénérer. Man de loolu laa jàpp man. Ne kon sinon sax xolam.
Parce que bu ñu xoolee à travers moom la ñuy yëgee dee bi, ah, parce que moom moo woo Aïda.
Bien sûr, Déggoo ma ne la.
Après Aïda boole ko frère am si la dem ci kër ga, ñu daaji, ñu gis am nañu dee. À travers moom la àdduna bi yëgee ne dee am na.
Kaliphone, dama ne la. Dama ni la gis nga conscience ñëpp ko, même xaj sax bu mbëwee ba yàgg toog conscience am, moom peut-être toog na mu ne ah lii boobu ba tey kenn réagir, xaaral ma dem, parce que su continuer nii ñii mën nañoo nëb.
Parce que loolu laa xalaataan, suma juumul, man sama xel loolu la ma yox. Sinon peut-être mënoon naa bañ a réagir, toog rek ba nit ñi yëgandoo ko ak seen bopp, ba nii ba mu yëgandoo ko ak ñëpp, mu raaxaloo si maas bi daan ne man tamit nii laa ci toll. Mais mën naa toog daane ah, 2 jours, 3 jours, dégguma benn réaction, xaaral ma dem. Parce que koo daan dem ci këram te doo tàggu ndeyam, doo tàggu baayam, pourquoi ngay woo magam di naan xaaral ma dem daaji? Ñun droit bi ñu am si Aziz, Nabou Leye amaana sax bokkul ak moom dara, waaye mën naa am bu ko ëpp ci moom. Parce que moom moo xam fu mu dëkk. Aziz Nord Foire gi la dëkkoon, après lu tuxu. Boo yoree caabi, man su ma sëkkee ak yow, am na lu may sëkk ak yow. Su situation amee, du ma xaar sa mbokk, damay taxaw, say mbokk ñëw fekk si ma. Mais du ma ne say mbokk nañu jiitu, man ma topp ci ginnaaw. Parce que Nabou Leye jege na Aziz jege boo xamante ni ñun ñi di ay mbokkam wala ay doomu ndeyam sax, loolu day am, loolu day am. Léeg-léeg mën ngaa xaritoog ni mu gën laa jege sax sa mbokk bi nga kii, loolu ça arrive. Mais pourquoi nga ni damay xaar ba nit ñi ñëw ma ubbendoog ñoom pour yamandoo si ba pare? Kaliphone, nit bu am bakkan di nooyi, naka nga mën a jàkkaarloog bii scène de crime, yow dara yëngalu la? Man loolu man bii seringue sax mënuma ko xool.
Moom laa la bëggoon laaj. Ginnaaw bi nga gisee comme sénégalais yëpp la réaction de Nabou Leye, ñu ne la diw dee na, nga ne dee na, luy problème bi ak sol yëre mi mel nii, est-ce que yow loolu nga doon xaar en tant que Nabou Leye tey? Yëre yooyu mu sol ak diw dee na, mu ne luy problème bi, ñëppay dee.
Xool yëpp de xool yëpp. Ah, ñëpp de ñoo am xol yëpp yamuñu de, waaye boobu façon xol moom, man pour man peut-être Yàlla moom rek la ko defal. Ndax jàmbur boo bokkalul dara, film sax boo ko dee seetaan, am na seen yoo xamante ni boo ko gisee da lay jàpp, waxuma la koo xamante ni daf laa jege woon. Loolu moom peut-être xol boobu moom rek la ko Yàlla defal ci planète bi. Waaye film sax boo xam ni ay tubaab lañu, ngay nikku ñu toog di seetaan image yi ni dong rek da lay jàpp, waxuma la koo xamante ni yéen ñaar guddi, bëccëg, suba ak ngoon, vraiment.
Est-ce que léegi Aziz moom nga xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, est-ce que mën nga waxaat sénégalais yi kuy Aziz, seen frère bi Aziz?
Aziz, xam nga kan mooy Aziz? Nit ku baax. Aziz ku mu gis da lay lënk. Man su ma gisee danaan ma sunu famille yaa fi dàq, yaa ci gën a civilisé, waaye yaa rafet, waaye ñëw lëng ma. Dama ko ay Aziz yaa bëgg ñeme xet, bàyyi lëngaate. Loolu laa xam ci Aziz. Leneen lu ma xam ci moom damay fen. Aziz dañ na kumpa ci téléphone, boo ko woowoon léegi appel en absence sax, su palee da lay rappeler audio da koy li. Aziz rejeté wul kenn. Te gis nga peccam mi muy pecc, li yaayam wax, ñun famille bu mag lañu bokk, ay giir yu set wicc lañu. Loolu moo nekkoon destin am. Ça ne veut pas dire que dafa bon. Aziz fi mu bokk mu ku bon mënu faa jóge, loolu c'est impossible. Loolu destin am na. Tey jii bu doon tubaab la, sa doom bu fekkente ni ay fecc moo ko neex, da nga ko ciy jàppale. Mais sénégalais mooy gis analyse, kii def na lii, kii def na laa. Mais ci tubaab loolu liggéey la comme liggéey bu normal, mu ciy jaamu Yàlla, di ci dimbali famille am, di dimbali ndeyam, di ci dimbali baayam, doon ku bari jom nag, ku am fulla ak fayda. Mais yii bu amee, ku nekk di nga am interprétation boo def. Mais nag Yàlla xam na, Yàlla xam na. Waaye xale bu ndaw toll ci buntu àddinaam, ñu def ko nii ñu ko def ba pare. Tey jii ñun mënuñu koo seeti, mënuñu koo gis. Nabou Leye tey yaayam mën na ko yóbbul añ, su soxlaa diw mën na ni indaaleel ma diw, su bëggee benn yére mën nañ ko ñaal. Mais kii léegi fan lañu ñun gisee Aziz ak lan lañ ko yóbbul? Yàlla na yéex, buñ ko gisaatee ñoo ko fekki. Nañ waxante dëgg. Nabou Leye même buñ ko tëjee perpète, du ko mbokkam soxlaa dañuy jël rendez-vous dem seeti ko. Aziz nag buñ ko gisatee, Yàlla moo.
Yéen a perte daal dans tout ça.
Mais lii bu nekkoon Europe la, dañuy def conférence de presse, teg génne cas bi, leeral bopp nit ñi. Parce que màggalu Touba sax da ngay gis ku toog sa nekk, buñ la nee eh Aziz Dabala wala Nabou Leye nga tëb. Màggalu ren gi Yàlla xam lan la nit ñi màggal. Kenn xamul looy wax, ñëpp tiit.
Kon yéen ba fu mu toll nii, ba fu mu toll nii, famille bi xamagu leen Aziz lu waral ñu rey ko ak lan nan lañ ko reyee. Ba léegi leen dara leerul seen bopp yi.
Moom moo jaaxal ñëpp. Man de magam laa, waaye man li ma gën a jaaxal rek mooy instant bii, instant biñ doon xeex ak moom di ko jamante boobu xol, dama naa ñii dañ koo jàpp pendre ko wala dañoo jàpp. Scénario bu nekk laa indi sama bopp, parce que mënuma comprendre man ñun en tant que Sénégal, dëkku jàmm ak salaam, nan la nit mën a amee xolu tëj nit ci néeg doomu jàmbur. Xoolu waali xale bu ndaw, xale bu ndaw, ñu jeexal àddinaam noonu. Man diggante boobu seen boobu man
Maa ngi dégg maa ngi dégg tamit si Aïda sax muy naan demoon ngeen jaale ji famille Wally, famille bu baax la ñoom it ndeysaan.
Dem nañ fa kay, dem nañ fa, mais c'est très normal, parce que nit su bàyyee ay mbokkam ñëw nekk ak yow ba ndogal fekk la fa, da ngeen di partager métier bi, c'est très normal. Su doon tubaab sax noonu ñu ko defee, noonu lañ ko defee. Waxuma leeg sénégalais comme ñun, xale bu ndaw bàyyi ñëpp fii Sénégal, loolu yàgg na fi. Ngeen nekk ay xale yu góor am seen jom, dem jël seen kër bokk ko, dem di liggéey di daan seen doole. Loolu ça ne veut pas dire que da ngaa bon. Mi ngi ndoo ngeen dem Europe tey jii rek jël seen appartement dëkk ci, ku nekk boo xëyee nga wuti foo daani sa doole. Sénégal tamit ñi mu bindoo ñëpp xam nañ ko. Dakar dafa enclavé wu, léeg-léeg nga dëkk fu sori, am sa kër di fa liggéey, bokk ko nit ngeen di fay, loolu dara nekku ci.
Vraiment.
Kon daal yéen da ngeen di naan justice pour Aziz ak Wali.
Ah, yàlla na ko Yàlla nit te Yàlla leeral ko, ndax lii moom lu garaaw la loo xamante ni nii moom kenn mësu koo gis. Mais nag un crime n'est jamais parfait. Lu ci mën a xew, policier ñi ngi def seen liggéey, dinañ ko génnee tekki taabal ji, nit ñi mën a xam. Waaye lii moom ëpp na de, ëpp na trop. Ñëpp a ngi tiit. Sama bunt bi dama koy caabee caabee caabi ba nga ne lan moo xew. Da ngay dox sax di gestu, da ngay dox sax di tourner, nit da leen naan foo dëkk, damay def.
Kon maire bi moom it ndeysaan war na amee trop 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 traumatisme.
Mais maire bi moom avant lii sax dafa fekkoon moom wérul woon, dafa fekkoon wérul woon te ne te doom si xol la sax, doom si xol lañ koy daggee. Nañ waxante dëgg rek. Nga yor sa doom bu góor te lé doom yoo gis di nga am koo ci gën a xaritool. Aziz dafa takkoon sama tante, Aziz moom dafa takkoon yaayam vraiment. Lii moom doy na waar moom.
D'accord.
Lii moom kenn du ko
ñu ngi leen di masawu yéen seen bopp. Gis ngeen ni que sénégalais yëpp ñu ngi partagé ak yéen ak naqar bi. Waaw, li leen dal moom jàpp leen ni sénégalais yëpp la dal parce que.
Mais gis nga fii Sénégal, Californie, y a des milliers de Aziz Dabala, y a des milliers de Nabou Leye. Lii dafay tax léegi Nabou Leye yi bari nañ ci dëkk bi, Aziz Dabala yi bari nañ ci dëkk bi, mais ku nekk rek noo mel rek Yàlla dina mës a démasquer mu wane ne yow mi nii mooy sa jikko. Soo nekkee di ànd ak nit sincèreul nga def bis dina mës a jot di nga def benn infraction bi wane ne yow mii tu n'es pas sincère.
Yàlla bu ñu amaat, Yàlla bu ñu amaat lu mel ni Yàlla na Yàlla ubbi suñuy gët ba ñu gis ki nga xam ne nar nañu def comme ni Nabou def Aziz, kooku Yàlla def ñu tàggoog moom.
Ah, doy na waar de, doy na waar daal, waaye Yàlla na ko Yàlla leeral rek. Bu ko Yàlla leeral douleur bi dina wàññeeku tuuti sax au moins.
Te booba léegi njabootu Nabou it ñëwaatuñ si yéen.
Ah, Kaliphone, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm rek. Moom daal ku dee yaa perte. Bu bëggee dégg dëgg moom ku dee yaa perte.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal di leen masawaat baax a baax, Yàlla defal leen jàmm.
Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, jërëjëf. Merci.
Jërëjëf, merci, jërëjëf. Donc mu ngi noonu kii sista wu Aziz Dabala la. Donc tey moo nekkoon seen 40e jour. Gis nga ñoom ñëpp ku si wax nga xam ne famille bi ñoom ñëpp baax, ñoom ñëpp ànd ak yar.
Ko bokk kenn ku ne mën na ko jaal boppam.
Donc tey mu nekkoon 40e jour Aziz Dabala ba ngeen xëyee. Noo yëg yaram bi nga yëgee ni tey la sa mag am 40 fan ci suuf?
Kali mu ba mu beesaat rek, comme ni ma ko waxee rek, mu beesaat rek. Tey moom dafa mel ni tey la Aziz dëddu. Tey xol yëpp tooy na tey. Tey moom tey dëgg Yàlla xol neexul daal. Dafa mel ni tey la Aziz dëddu.
Ok, tey Aziz def na 40 fan ci suuf. Tey ba léegi est-ce que yow gëm nga ni sa frère Aziz dem na, rawatina si dem bu ñaawee nii, bu doyee nii waat?
Pour ñu gëm, pour man boog ma gëm ne Aziz dem na day metti ci man trop. Pour ma gëm ne Aziz dem na dafay metti wax dëgg Yàlla. Kali su ma tiimul woon sama mag duma gëm ni dem na, mais gis bu ma ko gis moo tax ma xam ne dem na. Te des fois sax dama naan dem, su ma rombee gis clipam nii dama wiccax sama bopp rek daw génn, dama naan kon kii demul. Mais su ma toogee xool ay jour gisuma ko, dégguma ko rek, dama naan kon dëgg la. Kali barki Alxuraan karim, su ma toogee jour yi ma toog nii gisuma ko, un mois et quelque gisuma ko, laa ne kon nit ñi lu ñuy wax dëgg la, Aziz dem na, kon dem na.
Ok, nga yeewu nga dégg sa mag dem na si demin yi doy waar yi. Yow ba léegi boo tëddee di xalaat, lan nga yaakaar ne tey moo tax ñu def ni sa mag, rawatina ñu jamati ko ba mu sedd guy, lan nga yaakaar lu ko waral?
Kaliphone de barki Yàlla su ma la waxee ni yaakaar naa ci dara, maa ngi wax lu amul, parce que man gisuma tey ji lu tax ñu war a rey. Bu nekkee xaalis la, Aziz amul xaalis, amul oto, amul sax puno. Kon yaakaar naa ne buñ koy rey du xaalis, xanaa soxor wala jalu soxor daal laa jàpp ni lañu reyee Aziz, mais du xaalis, ndax Aziz amul fa xaalis bu tax ñu naan xaalis, parce que Aziz boobu moom.
Dafa mel dafa am appel day daw, xam naa daa am appel normal, ñu bàyyi ko tuuti mu ñëwaat.
Du oto du puno.
Allo.
Allo, oui Kali.
Daa mel ni amoon appel la, réseau bi dafa daw, ñu ngi lay déglu waaw.
Ah, dafa daw. Waaw, dama ne Aziz lu tax man mënuma xam lu tax ñu rey ko, parce que dama ne Aziz amul oto, amul sax puno. Aziz amul sax puno, kon buñ koy rey yaakaar naa ne nekkul xaalis moo tax ñu koy rey, xanaa koy jalousie moo tax ñu rey ko, mais du alal, Kali.
Mais est-ce que yaa ngi doon xaar sama génne nii àdduna anam yu mel nii? Daan nga ko xaaree?
Non, non, Kali, man musuma xalaat ni Aziz dina dem. Man yaakaaruma woon sax Aziz kuy teel a dem la ci àddina. Man loolu moo tax affaire gi dof loo ma. Man xalaatuma woon ni sama mag ji dina dem heure bii, Kali. Xalaatuma woon dina dem. Asuma laaj xeetu demin bi, Kali. Su ngeen xamoon Aziz ban xeetu demin la dem, di ngeen tudd Yàlla. Dañoo boole patt ak organise. Buñ la waxoon Aziz nu mu demee, barki Serigne Touba, sa xol sa àdduna mooy yàqu. Sama mag bu mu ko liiree dafa jàpp bopp bi yuuxu, Yàlla xam na ko.
Mooy autopsie bi.
Wax jooju nekk autopsie bi gu mu génnee, bu ñun sama mag bu mu ko liiree dafa tudd Yàlla. Wax jee fi nekk nii rek ñuy bàyyi muy sedd, mais su ngeen xamoon Aziz dem bu mu dem ak nuñ ko def, àdduna bépp doomu aadama dina yàqu, ndax nit du xalaat ni nit def na nii nit. Waaye nag sant Yàlla, waaye en tout cas demin bi ñaaw na, demin bi ñaaw na.
Léegi nga gis demin bi ñaaw na, jëf yi nit ku soxore jëf yi. Ñun ñëpp nag ñu dégg sa tur boo xam ne yow dégg nga tur yi. Xëy na même bu dee doo si sori, parce que seetaan nañu benn vidéo nga ne Nabou Leye bi ngeen dajee dig, mu ngi lay naan takkewu si laalewu si, yow yaa ngi koy naan yoon daal dina def liggéeyam. Tey yow, tey nga dégg Nabou Leye nu mu jegee woon sama 18 ans de ànd, nga gis ci réseaux sociaux yi, parce que man yaakaaroon ne bu si laalewul dig du ko téye ba tribunal di ko defee bañ koy tëj ci kaso bi. Tey boo xalaatee ñu ne sama dee na, ñu ne Nabou Leye yow bi nga jàppee woon sa xarit loxom laale na si su lu nu fokk, lan nga yëg?
Xanaa àdduna bu yàqu, sama àdduna man moo yàqu. Bu nekkee dëgg rek nga bëgg a dégg te dëgg rek laay wax, sama àdduna ci boppam man ma Aïda, man sama àdduna moo yàqu. Parce que kon kan ngay wóolooti sa àdduna? Kan ngay wóolooti? Kan ngay wóolooti? Kali, sama àdduna yàqu na.
Léegi yow tey Aziz nekkoon sa lépp di la féetewoo côté bu ne, toog nga tey gisatoo Aziz, sa dundin tey?
Dundaay wéet, Kali, dundaay wéet, ndax comme ni ma ko waxee ci li interview yi rek, parce que moment yii Aziz da doon nekk sama wet. Moment yii, Kali, Aziz su ma gëstoo dama koy gis. Bu toogee lu yàgg gisante wuñu, daf may fekk fu ma toog lonku ma am lu mu wax ak man, après mu dem, parce que complicité boobu am nañ ko sama diggante man ak moom. Kali, da ngay xool koo xamante ne tey ji dara ump la si dundam, nga xam ko bu baax a baax, ngeen di dund lu nekk, di waxtaan lu nekk, tey nga xëy un bon jour rek nga toog un mois et quelque, Kali, gisoo kooku. Tey ji lan nga war a réaliser sa àdduna? Dañ waxante dëgg, koo xamante ne tey toog nga ay un mois et quelque gisoo ko, déggoo ko, Kali, metti na de. Dañuy dëgër nag, dañuy dëgër, mais barki Seydina Muhammad, man laa wax, man Aïda, lu muy dund ma Yàlla kese ñoo ko xam ak sama yaay. Damaa dem ba koroog, Kali, dama bind Aziz namm naa la. Man xam naa ne duma tontu, parce que lu ma bëgg a wax moom laa ko mën a wax, te xaw ma kan laa ko mën a partager, ndax man ak moom ñoo koy dund. Xaw ma nu may def ba bind ko namm naa la.
Dama doon gis
Aziz tontuwuma, gisuma ko.
Dama doon gis sa statut sax, da ngay dugal fi ngay toog di ko filmer, muy tëb, ngay kii ak moom, nga xaritoo jege ak moom, mel ni sa waay la woon quoi.
Kali, Aziz bu duggee ci kër gi, xam nga lu mooy njëkk a wax? Taalal caméra yi. Dafa sonal ménagère am, danaan may sekk mënul dara, boo amul woon jëkkër kon fu may dem dinaa la yóbbu, ndax dangaa mën vidéo. Aziz bu nu muy demee ba nu muy bu muy egsee ba nu muy ñibbee dama koy vidéo. Mais nag bu bëggee dégg nag, Kali, ma faa ko nag sama mag ji. Man jooyuma ay kon boog kii mooy sa artiste. Man Aziz dañoo bokk ndey ak baay ba pare man ma teg ko fu raw Youssou Ndour, parce que gëmeewuma ko. Aw ma ci moom sago, barki Alxuraani karim, aw ma ci moom sago. Aziz vidéo yu ma génnagul moo ëpp fuuf yu génn, Yàlla xam na ko. Te lépp sama téléphone la nekk, bu dee saraax rek man ab man commencé naa vidéo. Waaye rey nañ jàmbaar, Kali.
Loolu laa la bëggoon Loolu laa la bëggoon laaj, parce que tey xëy na sénégalais yi ñu ngi xam Aziz rek ci dëjëm bi, xamuñu ko.
Rey nañ jàmbaar.
Tey yéen a bokk ndey ak baay. Kan mooy Aziz? Ku jullite la woon, ku baaxoon la, ku bëri woon problème la, kuy Aziz?
Kaliphone, Aziz mooy Aziz ku baax, ku am yërmande ci fameem, ku am yërmande ci ñeneen, ku mën a dimbali doomu aadama te du bëgg nga wax ko. Kali, am na yoo xamante ni su ma ko waxee sama rongo ñu na tuuru de.
Barki Alxuraani Karim, Aziz lu muy def te bëggul nit xamu ko. Barki Alxuraani Karim, su ma taxawoon fii wax ko léegi di ngeen tudd Yàlla. Ku dul faat waxtu kali, ku dul jëw en même temps, ku dul jëw, barki Seydina Muhammad, ku mën a dimbali doomu aadama. Kali, jàmbaar moo dem. Kooku bu doon buñ ko fayoon kasem ci Kumba Gawlo ba pare, du ko dajji. Barki leeru Alxuraan, du ko dajji. Yaayam lay ñëw jox ko moom. Pour moom, bu joxee yaayam ba pare, àddunaam moom neex na. Après mu ngi jéem a daw lu mu feccaat pour fayoo ko appartement wam. Aziz, lu mu am ak lu mu ñàkk kenn xamu ko. Ñun xamuñu Aziz moo ngi añ, xamul Aziz moo añul. Lépp rek mu ngi dund ak ngorom ci biir appartement am toog. Te bu événement jotee, bu ñuy participer, moom xoolul ay magam lu ñuy joxe, moom day dem ak bu la Aziz tibalee ba jox la, da nga naan kii dara du taxaw ci loxo. Barki leeru Alxuraan, te da koy joxe ba pare te du ci lekk. Ma wax la loolu, day joxe dépense ba pare te du ci lekk. Barki Alxuraani Karim, di dimbale ay magam yu amoon te amatuñu, di leen defal loo xamante ne lu doy waar. Moo tax ma ne fu ma waxee rek sama rongo dina tuuru. Waaye kali, jàmbaar dem na. Kali, ñàkk nañ de, ñàkk nañ ku baax. Barki Alxuraan.
Ok, léegi ñàkk ngeen ko baax, loolu ñëpp xam nañ ko, parce que bu ñu ne diw ndax baax na rek, na fekk mbokk yaa ko wax, te yéenay mbokk yi, yéen a wax baax na, donc dañuy gëm ne baax na. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Donc ñu gis tey Nabou Leye mu ngi ci kaso bi, ñu ngi dégg sax ay avocat am ñu ngi def le tout pour di koy génne foofu mu nekk. Tey ba ngeen déggee loolu, lan ngeen yëg yéen?
Buñ ko déggee, defuñu dara. Xam nga lu tax? Ñun dañoo wóolu suñu justice réew, te ñun Aziz deewam bi lu mu ñuy metti metti metti, ñu yor dossier bi moom la gën a metti, ndax man xam naa ko, ndax man dem naa fa, toog naa, gis naa man nuñ comporté woon. Kon man su ma déggee ñu naan jël na avocat, na jël bu nekkee moo bu nekkee jël na 100 avocat pour setal deram tamit, barki Serigne Touba, na jël 100 avocat. Waaye mbirum Aziz bi, kali, ma wax leen, ku ci takk ak ku ci laal, ah, di nga ko gis de. Leer laa, di nga ko gis.
Est-ce que sànq ma seetaan benn vidéo, nga ne Aziz da nga ko gént, Aziz ne la fi ma nekk neex na lool. Est-ce que mën nga ñëwaat si loolu? Ak tamit Aziz, nga ni da nga ko gént, mu ne la Aïda, ki ma faat, booy gestu di xam kan la.
Waa, loolu démb ci suba la, ay 10 heures. Noonu du ma ne sa gént la, ndax ku ma ko waxee dañ na ma gént guddi la, lii janeer la. Dama ko njëkk a gént.
Maanaam xalaat la peut-être.
Waaw, dama beneen bi gént la, moom la bu ma njëkk a def, daf ma woo lii na ma: "Aïda, doo ñëw fi ma nekk, neex na de." Man ma ñëw, mu am keneen ku mu woo, kooku bañ. Mais deuxième bi démb ci ay 10 heures du matin la, ay 10 heures, mu ne ma: "Aïda, lu tax nga bëgg ma?" Barki Alxuraan karim, li la ma njëkk a wax: "Lu tax nga bëgg ma?" Ma ne ko: "Man Aziz, xaw ma lan la, aw ma ci yow sago, dama laa bëgg." Mu ree na ma, waaye ku ma rey jarul seet mu sori, boo geesoo nii danga koy gis, diw moo ma rey. Mu tudd tur na ma diw moo ma rey, barki leeru Alxuraan, ba bu ma yeewoo ma wax ko.
Aïda, dalaa tuddal tur wala dala ne boo gëstoo rek di nga xam?
Kaliphone.
Naam.
Loo wax di nga ko waxaat, sama bàmmeel laa taxaw.
Dëgg la.
Barki leeru Alxuraan, Aziz moo ne ma carrément ku nga bu nekkee ku ma rey ngay seet, Aïda jarul muy sori, boo geesoo nii yaa ngi koy gis, diw moo ma rey. Ma yeewu wax ko benn xaritam bu tudd Samba Nguer, kooku na ma.
Léegi bul tudd Léegi bul tudd tur. Góor la la wax wala jigéen? Sa diggante ak Yàlla rek.
Kaliphone nañ bàyyi noonu rek.
Non, bul tudd, non, bul tudd tur, bul tudd tur. Moo tax ma ne la bul tudd tur, parce que bu ma la waxoon kan la rek mën nga ne diw la. Mais tey da nga toog si sa bàmmeel, da nga ne Aziz da nga ko gis si ngént wala si xalaat, mu ne la: "Aïda, boo bëggee xam ku ma rey en tant que sama rak, booy gestu di ko gis. Diw moo ma rey." Yow, diw boobu mu ne moo ko rey, góor la wala jigéen?
Non, jigéen la.
Jigéen la la wax moo ko rey.
Ma gis ko tamit ci gént gi.
Waaw.
Sant Yàlla. Yàlla baax na, Kali.
Oh, Léegi
Mëntuñoo jooy ba Aziz. Mëntuñoo jooy ba Aziz ñëw.
Ok, fa laa doon ñëwaatee léegi, parce que tey Aïda, yaa ngi si réseaux sociaux yi, nga gis ne que dama dégg si sa kàddu nga ne kii di Nabou Leye ànd na ak Aziz presque 18 ans.
Tey nga jékki-jékki ñu ne Aziz faat nañ ko. Nabou Leye boobu yow la njëkk woo pour ne la ana Aziz, kañ nga ko dégg, kaay ñu ànd këram, nga ne ko man maa ngi Touba, mais xaaral ma jox la sama frère. Tey ni nga gisee comportement Nabou Leye, est-ce que yow loolu nga doon xaar si Nabou Leye en tant que Nabou Leye sœuru Aziz, nga dégg ñu ne Aziz dee na, mu ne luy problème bi, ñëppay dee, ak yëre yi mu sol dem taxaw si sa dëju frère tey, est-ce que loolu nga doon xaar si Nabou Leye, bu dee rek dëgg neex suñu borom?
Kaliphone nag, man boo bëggee dégg-dëgg, man vidéo yooyu sax bu ma ko gisee yàggul, parce que man au commencement dégguma gisuma.
Doo ko tal.
Man Aïda dégguma gisuma, da ngay gis koo xamante ne daf may wiccax na ma kañ ngay yeewu, buñ nit waxee dama naan non non. Damaa mus a bañ, damay mus di bañ, non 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 non, fa laa taxaw. Mais affaire gi nu mu demee, man affaire gi jaaxal na ma, comme ni ma ko waxee rek. En tout cas jigéen ju dëgër la daal. Man na bu xolom bi mu am, man xam naa ni moom kese mu am xol bu mel nii, kese mu am xol bu mel nii.
Problème bi.
Yàlla may na ko xol de. En tout cas Aziz dee na, luy problème te avant Aziz dee na sa loolu moo mujj dijji tijji porte, ñu dajji porte bi, yow menuisier bi daw, ménagère am daw, ndax deret bu ñu gis dañoo ibbi porte bi tag rek gis ay deret. Yow ménagère bi daw na, kuy ku dajji porte bi daw na, mu des sama mag. Yow nga mën a gis deret, yow ku ngeen di seet gisagoo ko, nga gis deret. Kaliphone boo gisee loolu sax nga war a jëm sa àdduna. Bu doon man la, man bu doon man la, man du ma yeewooti man.
Loolu la ñëpp wax ba nga gisee waroon nga yuuxu.
Bu doon man la, man Non, man Kali, bu doon man la dee naa de. Kenn dootuma waxati man Aïda, man bu doon man la, man kenn du waxati Aïda, ndax man yow da ngay seet nit ki, Kali, yaa ngi seet nit ki gisagoo ko. Ñu dajji porte bi gis deret, deret bi takk ci miir bi. Ah waa nag Kali nag nañu waxante dëgg nag, noo war a def?
War nga yuuxu, war nga jooy, war nga
Nga ne sama mag bi fonce continuer, muy continuer, nga ne ko duggal ci néeg bi, mu dugg ci néeg bi, nga ne ko loo gis, mun a dara, mu ne la duggal ci salle de bain bi, nga dugg, mu ne la loo gis, ko bu mu duggee ci salle de bain bi dafa daanu, góor gi dafa daanu, Modou Kane dafa daanu. Mu ne ko lan la, loo gis? Mu ne ko ku góor kii kay du Aziz. Mu ne ko nag dafa dégradé. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wuy waali la, xamoon naa ni dee nañu kay. Loolu doy na waar de.
Trop trop.
Après nga génn ci waat nga ne Aziz dee na, ay alors ñëppay dee si koo xamante ne sa seex la, yaa ne yéen a mujjee gisante chaque jour. Man yow Kaliphone, bu doon man la, sama àdduna dafay yàqu, man kenn du man sapeur ma may jël si fu ma taxaw ko.
Dëgg la.
Parce que mënumaa gëm ni Aziz ngeen gis ko mu ngeen gis Waly mu dee, ngeen di wër Aziz, gisagoo leen Aziz, ñoo leen Aziz tamit en même tamit dee na. Am noo Kali ngay gis loolu sa àdduna, loolu nit mënta mu ñaalee loolu góor sax mënu ko muñ, asuma la ak jigéen, loolu nit du ko muñ. Man sama xam-xam bu gàtt, loolu nit mënu ko muñ ci àdduna, loolu àdduna bu yàqu la. Waaw, sant Yàlla.
Léegi yéen lan ngeen di xaar? Justice soxla ngeen pour xam Aziz ku ko rey, nuñ ko reyee, soxla ngeen loolu de moom.
Soxla nañ ko, justice pour Aziz Dabala ak Wali bu baax, soxla nañ ko bu baax a baax. Dañoo ngi leen di déglu.
Donc lan nga bëggoon wax sénégalais yi? Parce que sénégalais yi tamit partagé nañu douleur bi ak yéen de. Waaw, lu leen métti moom xam nañ ne sénégalais yi jooy nañu lool, mais xam nañ ne yéen a gën a jooy, parce que man ne woon naa la ko premier jour, yaa ngi topp télé yi rek di wax ak média bi, mais balaa ngay jooy yow nga toogagum une semaine, 2 semaines, te yaakaar naa ni léegi ngay doog a sentir nekk ndek Aziz dem.
Kali, balaa maa dem ci sénégalais yi, si yow laay njëkkee. Sa live su ma juumul laa njëkk a joxee sama numéro. Cagnotte bi su ma juumul sa live la njëkk a démarré. Jour bu ma joxee sama numéro ci télé, ci sa live bi boobu ba tey. Kon man balaa maa gërëm Masamba, yow laa njëkk a sant ba pare, mention spéciale yow Kali, wax dëgg Yàlla.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Te à part sax li si kaw, am na loo xamante ne yaa ngi koy def si suuf lu nit yëgul. Yow xam nga, man xam naa, samay famille xam na. Ba dem nga ba boole maag sa benn xarit boo xamante ne may nañu terrain, ba def nañ ci démarche yooyu sànq maa ngi koy wax.
Terrain bi jot ngeen si?
Wax dëgg Yàlla. Waa, presque jot nañ si, lu ma la ci waxoon rek, presque jot nañ si, parce que jox nañu ay papier, lu ndaw rek moo ci des. Waaw, su ñun la des boog, su ñun la des. Waaw, jox nañ ñu kayit yi, su ñun la des pour ñu jóg eggale li ci des.
Ba mu leen terrain bee ngi nii.
Bi vidéo naa la ko sax ba envoyé naa la ko yow mii.
Dama bëgg mu leer rek kanamu nit ñi tamit quoi. Si.
Waaw, moo tax nga dama ankay man maa waxaat loolu pour nit ñi comprendre na ne kon yow vidéo naa la pour nga xam ne yow gis nga ko, ndax xam nga yow gisoo terrain, gisaanoo terrain, dañ laa wax rek ñun ñu ko dox. Ba dem fa bay caméra ko, buñ fa jugee dellu war envoyé nañ la ko ne la lii ak lii la. Nga def ci démarche boobu. Kon loolu yow wax dëgg Yàlla, mention spéciale, parce que Ci yow mi la cagnotte bi njëkk a commencé di la wax ni képp ku dugal gis nañ ko. Ndax wërsëgu jàmbur Kali, boo ci amee dërëm sante ko nit ñi, ñun nit ñi la ko jox. Deewu Aziz bi bu nekkoon 100% la, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi di teggil nañu 50% yi. Mais en tout cas mention spéciale di la sant yow Kali.
Ñoo ko bokk.
Di la sant bu baax a baax encore une fois yow tamit. Di sant tamit sénégalais yëpp yëpp yëpp, parce que Aziz, ñun dee bi naqari nañu, mais ñun naqariwuñ ñun kese. Yàlla xam na ko, ñëpp la naqari. Ñun Aziz, ñun dee bi nekkul ñun la gën a naqari, ñëpp la naqari. Maa ngi sant sénégalais ñëpp yëpp yëpp, kenn ku nekk ku ci def sa dërëm ak ku ci def sa xaalis, di leen wax ni jërëjëf, sant nañ leen.
Ok.